وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت مع المختار بالله وحده عليه سلام من في خدمة وقاني في سوء ولي كان بالمنى ولي قاد إخلاصا في خدمة. ولدت قديما في امتداء محمدا عليه سلام الله ما زال لي. ولدت قديما في امتداء وسيلتي عليه سلام الله مولي ولا كل ذي علم وسعي ورتبة عن المصطفى في غير وجيه وسور واسع واسع له ثياب في الله وسيم ووهاب وسيء وسيلة إلى خير رب.
Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi, gannaaw ba leen nuyoo, ziar leen. Mbokk yi, tey jii nag ñoo ngi fii si dëkk bu sell bi di Koki Kadd, te yaakaar naa bu ne Koki xel yëpp dem si Baye Cheikh Abdou Diop di jàmbaari Serigne Touba, nekk fii si dëkk bu sell bi di Koki Kadd. Tey jii nag di màggalu Koki Kadd di le 18 janvier. Kon mbokk yi, ñoo ngi fii si waañ wi. Kon bu ko defee rek dañuy dugg ak yéen si biir waañ wi ak si biir dëkk bi. Bu ko defee rek ñu xool màggal gi nu mu fa tëddee. Waaw mbokk yi, ñoo ngi nii di taxaw ak Serigne Abdou Maguette di président des jeunes xale yi Koki Kadd famille. Kon nag bu ko defee rek da leen bàyyee ngeen nuyoo ak sëñ Abdou. Sëñ Abdou, ñoo ngi lay siyaar.
Ñu ngi la siyaar, waa yéen am jàmm baax.
Sëñ Abdou, en tant que nga nekk président des jeunes fii si Koki, gannaaw ba la nuyoo ziar la, ak naka ngeen dundee bisu màggal gi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaare, di rafetlu itam seenu ñëw yéen itam. Bis bi nag mi ngi nii rek, dan maa def rek ma nekk président groupe WhatsApp bi nga xam ne ci la ñuy jaare pour dajale mbooleem koom mi nga xam ne moo jëm si ci bis bi. Képp kuy dugal sam koom fii nga koy jaarale. Sant nañ ñëpp nag ci participation bi, mboolem ko famille woo ko cadre rek fii lay joxe tegam ñu jaarale ko fi ba gis nga moo jur mbooloo mi nii, moo jur màggal gi ba ñu ngi nii ci kawam daal, waaw.
Sëñ Abdou, macha Allah, gannaaw ba loolu jàllee, naka nga dundee maanaam li nga xam ne mooy njiit, te ku ne xam ne njiit mett na te lépp sa kaw lay tege, naka nga dundee loolu, sëñ Abdou?
Waaw sëñ Thier, waa wax nga dëgg, comme ni nga ko waxee rek, maanaam njiit moom métti na, méttiwut. Métti na ci kaw buñ la tegee li la teg nga am noo koy jaarale ci du noonu, mais boo jaaree fi nga war a jaar rek du métti ci yow. Mooy bu lee doon war a wax nga wax ko ngir Yàlla ci Yàlla tax, bu dee jëf itam nga jëf ngir Yàlla tax, bu dee loo xam ne yaa ko war a jiitee muy wax muy jëf nga jiitu ci rek ciy soññee, boo ko defee rek dina oyof incha Allah, waaw.
Macha Allah. Kon sëñ Abdou, kon suñuy kàddu yu mujj rek lu muy doon, maanaam say kàddu yu mujj lan lay doon ak lan ngay dénkaat ñi nga xam ne rek mooy jeunes yi Koki Kadd famille, lan nga leen dénkaat?
Waaw, di leen dénk rek comme nii rek, lépp loo gis rek xàccandoo dóorandoo la, ndax mbooloo rek mooy doole. Comme ni nga ko defee nii, bu fekkoon ne kenn la metti na, mais nag daanaka méttiwut parce que ñun ñëpp ñooy jógandoo. Te macha Allah ñu ngi leen di soññiwaat rek ci teg yi nga xam ne saa buñ ko soññee rek bu teelee ñëw ci leen di gën a xam suñu programme, ci leen di gën a mën a jekkulu suñu bopp ba xam fan la ñuy commencé ak fan lan war a yem. Waaye ñu ngi sant ñëpp na wax dëgg Yàlla ni ñu ko bëggee woon ñëpp ñu ngi koy doxalee noonu, macha Allah. Di sant ñëpp rek ñu gën a jàpp ci daayira bi ca xam ne itam mooy doxal dëkk bi, ndax li nga fi gis yëpp daayira bi moo ko waral. Da nga ci gis sa mbokk moo gëjoon a gis, da nga ci xame, da nga ci moom daal am na solo daal. Ñu ngi ci soñ ñëpp daal ñu gën cee jàpp am.
Di kontaan nag ci màggal gi lool, ndax màggal moom jël naa tiyaaba gi ñu ci am, wante nag gisanteeg sa mbokk yi nga ci am dafa neex lool, gisanteeg sama rakk yi, gisanteeg sama mag yi ma gëj a gis yëpp, kontaan naa ci lool. Di ñaanal nag Baye Abdou Diop mu yàgg fi, mu yàgg ko fee fekk, ñu yàgg a daje ñun ñëpp. Yàlla bu déwénee yàlla bu kenn manqué, déwénee liñ man ren yàlla nañ man lu ko ëpp.
Yal na Yàlla yàggal lool ngeen di ziar. Yal na ngeen fi yàgg a fekk yéen yàgg ñu yàgg fee ñëw. Ah, mbirum màggal gi nag, ñoo ngi ciy sant Yàlla, di sant Sëñ Tuuba mi nga xam ne bii lu waaye yëngatu ci àdduna moom ngay jiital, te itam moo tax nu di ko yëngu. Kon noonu dañu war a sant, di ñaan, di tudd Yàlla, moom la ñuy màggal. Ndax dañu ne bu leen di màggal guddi ngir bëggi dërëm, na ngeen di màggal guddi ngir bëggi dërëm. Lépp lu ñu def ci màggal gi, yàlla na ko sunu boroom Yàlla nangu, nangu nu rafet. Lépp loo xam ne li yéene nañu ko ci lu baax, yàlla nañu ko sunu boroom defal. Lépp loo xam ne li bi mi ngi jëm ci ñun ci lu gënul, yàlla nañu ko sunu boroom Yàlla fewul. Lii nag baax na lool, ndax dana tax a fàttaliku démb. Kon noo ngi sant sëñ Abdou Diop mi nga xam ne moo waral dëkk bii ñu nekk fi. Defe naa ne boo seetee ba ñu sañcee dëkk bi ak léegi war naa mat 300 at. Waaw, ci lu baax rek lañ doon yëngu bis ba set. Ah, noo ngi sant suñ gone yii tam topp ci noonu, ndax lii ñu gone yi def boo déggoonte ne nun mag ñi noo ko defoon, kon dëkk bi weesu na fii. Kon nag noo ngi sant Yàlla, di leen sant.
Macha Allah.
Baax a baax. Waaw, yéen ñi nga ko jotali ba ñu mën fee sant itam, noo ngi leen di amal leen cant gu rafet a rafet. Waaw.
Macha Allah.
Ah, ñaax gi de daanaka du metti, ndax li tax bañ àndee nun ñii doon mag di ànd ak yéen ci liggéey, ngeen dem ba mel ni da ngeen wàcc leen liggéey, bàyyi ko nun liggéey ko. Ànd gi daa yàgg, ndax ci seeni maam la woon ak suñuy maam ba léegi nii ngeen koy doxal, teg na fañ war a teg. Te ànd gi li ko gën a yokk, sëñ Abdourahmane Baax mi yàlla na ko Yàlla doon lay wéral te yàggal ko suñu kanam. Bi ñu ko waxee turu daayira bi moo noon maa leen di jox tur, tudde ko al uxwatu wa suhbatu fillaahi lillaahi. Booba lañ tàmbalee ànd. Waaye nag daayira bi suñuy mbokk yi nga xam ne mooy suñuy wajur àndoon àndandoo rafet bi daa jiitu daayira bi. Gone yi itam li ñu jiite yàquñ ci dara, muy Abdou Magat ak président Sëñ Ndiaye Ndongo Sarr ak Mourtala Diop ak yéen membres yi yëpp. Kenn ku nekk lañ la sos yaa nga ca. Seen daayira bi nga xam ne mooy WhatsApp bi ngeen créé it, man am naa ci mbégte, am naa ci ndam, ndax xam naa ci 600 yoo xam ne nii 300 yëpp xaw ma leen woon. Maa leen xam seen groupe bi ngeen xewal, muy yow kii Ndiaye, yow min Maam Thierno, surtout Mat Sarr ak Ndiaye Ndaw.
Maam Thierno.
Ngeen créé ko ànd ak Abdou Diouf ak ñeen ko war a àndal, jël dëkk bi def ko muy seen alal, def ko seen moomeel, di ànd diisoo ba lépp lu war a def lan doon def lépp ngeen ko defar, di jël seen xaalis di ko cotiser, wàcceenu carrément liggéey bi ngeen yor ko. Kon du war du sant leen ci. Gone nag gis naa ci ñoom manque boo xam ne Yàlla bu seytaan am ci ñoom yoon, ndax duñ dem bañ leen laaj teg bi leen ci force, dañuy teg massivement te duñ ci yàq dara, te soxluñ dara liggéey ko. Ndax dama fi am fi 1 million, ma laaj leen ñu ñëw jox ma ko ne nun dañoo bëgg a suqali dëkk bi. Kon nag 1 million bi nu am te loolu nañ ci leneen, seet leen bu leen neexee ngeen màggale, bu leen neexee ngeen def leneen, noonu suqali dëkk bi leen bëgg. Kon nag gone yi liggéey bi ñu yor rafet na, xam nañ ko te caaxaane wuñ ko, fowuñ ko, bëgguñu lu dëkk bi, bëgguñu lu dëkk bi yokk, bëgguñu lu dëkk bi suqali ko. Kon nag noo ngi leen di ñaanal ba fa kanam Yàlla, Yàlla ni Yàlla barkeelal, Yàlla dafa leen ngeen di mag ñu am lislaam, te Yàlla musul leen ci lépp lu seytaane, fu ngeen bëgg a àgg ngeen àgg ci liggéey bi ci barkab Serigne Touba.
Kokki Kàdd nag maanaam niñ leen koy mën a tënkale, moom mii sëñ Abdou Diop mii maamaatam juñ ko tudde moo sañoon Kokki Kàdd. Nan la ko sañceeg fan la jóge woon sanc ko? Maanaam sëñ Masamba Saasum Diop mi sanc Kokki Kàdd gii, maam Manumbe xari moo ko, maam Manumbe Samba Ayib mooy waajuram, mu bokk ak maam Matar Numbe Samba Ayib ndey ak baay. Seenu njaboot jaxasoo nag boo ko xamut lool doo leen xàmmee, ndax dañoo bokk ndey ak baay, dañoo bokk ndey ak baay. Sëñ Manumbe mag Matar Numbe mujj ko fi, seenu njaboot jaxasoo it, ndax daa mujj am lu ne ci waa këram, mu dem foofee am feek njaboot am ko fa ca des. Moom mii nag suñu borom dafa dogal sëñ Masamba Saasum mii waajuram, maam Manumbe Samba Ayib moo ko jur, moom sëñ Masamba Saasum. Sëñ Masamba Saasum nag bi Yàlla dogalee ma sëñ Masamba Baaxu ja sëñ ci deqale da ko fee fekk si di rakkam joj, seen ñaari baay bokk ndey ak baay. Bi mu dikkee fekk ko fi, Dëkk fi moom ne ko man kat damaa ñëw fi yow. Mu ne ko ah man de sama xol doy naa seet ci yow, ndax man sama rakk yëpp laa jubal waaye yaa ci rawan. Bañ fa amee ab diir li tax bu du déqale rek Kokki Kadda moo mag ci sañ ci Kokki fii. Mu ne ko kat sàmmub àddina day gànnaayoo yetu ñaaw njort, te ab dëkk dafa bari xaana koo sanc boo fa nekkatut say dooma koy moom, te ragal naa ëllëg dara xew nga nekk feek sama gone yii ñu di la booleeg dëkk bi yilif, te xaw ma boobaa nañ nangu yilif leenam déet. Damaa bëggoon dem ca dameel ñaanal la fa aw lew nga sanc ko muy sa dëkku bopp, bu ëllëgee nga moom ko sa doom di ko moom. Mu ne ko man de yóbbu loo ma digal rek ca loola laa ne. Booba jamono dameel bu ñuy wax dameel tanoor mbañ seenu moo fi nekk. Maam Masamba Faa Xuja wax ko ko, mu ne ko ah man de maamu àll bépp te béyu ma goruma, boo demee fu sa tool ya tàmbali yemoon taal ko fa daay, bu daay ga tàkkee fu mu yem mu dib toolam. Sëñ Masamba Faa Xuja dik déegub sutura booba foofu la tool yi deqale yam, taal ko fi daay muy tàkk ba cinkooli, li daal di déegub sutura ba cinkooli tooli Kokki Kadda. Maam Masamba Saasum moomee ko sanc. Maam Masamba Saasum moomee nag doonoon jàmbaar joo xam ne day jàmbaar yi jàng ak jàngale, waaye nag di jàmbaari xare, ndax Saasum Koddu woy juróom wu jigéen da doonub lingeer, kon day mën a ganeen wet. Te li ma leen wax Kokki day naka jekk bu ñu wéeree alluwa yi wéer di fetal yi, bu ñu wéerdee fetal yi it wéer alluwa yi, wet goo leen ci yaare mën nañ ko. Ba mu fi amee diir te jëfandikoo ceddo yi fi ne te yëf ya mel fi ñoom ni talaata ju fa te ceddo moom kenn du ko ta, ndax dana la jéem a daan, bu ko mënut jéem laa nax, bu ko mënut jéem laa yalwaan, wet gu ne dana la fa jaar. Ba Yàlla dogalee booba nag dameel bi fi nekk di def léeg-léeg mu ne jaraaf yi dem leen raasi jombas, dem leen raasi jombas. Coojoo ji jamono nag mooy dem leen jàpp ci nag yi baa doole yi indi nu lekk. Ñu ne ko ah fi mu ne day fan fi xam nga xam ne jur ga du fa jeex te ñaari buñ fa demee daana am dara mooy déqale. Mu ne leen dem leen fa jeexaat kay foofa rek doom delloo fa sa loxo. Ñu dikk déqale leen naya teg cab diir bu gàtt sëñ Masamba Saasum ñëw fa, ñu di ko wax maam Masamba Faa Xuja mi magam seen ñaari baay bokk ndey ak baay, wax ko ne waa déqale ndax loolu daf leen a neex. Ñu ne ko ah neexu nu koy dañ cee wut pexe. Mu ne bu ñu delloo yëngu nañ ma ko wax, man kat am naa rakk ju ma àndal su ñaari baay bokk ndey ak baay, moom ma ne na wet googu ndax ni ngir Saasum koddoo ko jur ak saa baay Manumbe. Mu toog ci jullikaay ba di jàng ba mu jullee suba ba sëlmal ba jant bi ne sayet, doo nga daw ñëw ne ko naya day ceddo yi del seeti nañ ci. Mu ne leen ngeen ne lan? Ñu ne waaw. Mu daal di ne gees liir yam àndal. Ay liir nag mooy maanaam ñi nga àndal ñuy wéy ci sa ndigal te daanaka loo mu ñu xaw ko man. Ne leen génnee leen ma fas wi ci udd bi. Ñu génne fas mu takkalu ko. Ne leen kat wund kat bés dañ koy nege. Fas wii dama ko wunde tey ji laaxan yàgg na. Ñu ko laaxan yàgg na lu mu wund? Mu ne dab na googa na gaaw. Ba mu waree fas wa ànd ak mbooloo ma fa newoon. Ñu ne ko moo ne ceddo ya day jam nañ ca dongo yëpp dongo. Mu ne leen bisimilah nan dem. Ba ñu ràmbalee ràmbal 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 ba jub fi ñuy wax ngaar. Looy indi turu ngaar mooy lu dameel ma sa jàpp fa la koy gaar di lekk ba mu jeex mu dem fa bi waa defi ba du la yendi.
Ngaar.
Ngaar a ngi ci ginnaaw jaasi ci ginnaaw Daru Manaan. Bi mu demee ba daan gaan ba lu tollu tool bi kilifa, mu bàcc fas wa sobar sa. Sobar mooy laab. Fas wa daw ba jub ñag ba, mu ñoo di laab ja ba mu ŋaa mu riig ko ñeenti doo bi dëggal li taw naaru góor loo ko sant xam na ko. Fas wa naaw ba tiim ñag ba, mu yàllanxal ko mu cëppeelu, mu dóorub sox. Ceddo fi gën a yeew, ceddo yi bëgg a dem mu fetal ca jaar cëppeelu sàqi ñag ba yuuxu na ya. Ñu daw jëm penku kere ku fa ne boo ragalul Yàlla yóbbu nga sa géttu bopp. Ñu ne ko Jóob jaam ni ñaar ci ceddo yi de nan leen jekkali? Mu ne déet, ku jekkali du nettali, da ngeen leen di bàyyi bu ñu jekkaliku bu seeni bokk dikkee ñu wax leen nii gis. Ceddo ya laar laar di dugg ca déed ba, ñu jiital na dikk déqale ba ceddo ya laar laar ñu jël seen ñu dem ne dameel nun day dameel leen gis daanu la ko wax, nun de kenn gis du sëriñ kese du ceddo kese. Mu ne leen lu ciy pexe teeñ ko takkal xare. Ñu ne ko ku ko forcé mu yàq sa nguur te ku ko fi ba mu wàññi sa wërsëg. Mu ne leen ah tànk de du saa bëgg taa taalal. Daal di fay yebal ñetti jaraafam ne leen nag kookee ginnaaw dañu ne laal na ci cëriñ laal ci ceddo lu war ci ceewu te mi ngi ci moom. Bu ngeen di dem war leen ay wajan.
Waaw, te sol yére yu baax, ku leen gis xam ne jàmm ngeen di dox, bu ci kenn yor saatu nag. Bu ngeen demee nuyul ma ko lu bari, ne ko Damel nee na daa bëggoon dégg na sa mbir, nga dëpp di ñibbi Kokki di sëriñ, mbaa nga jàll caytu ga ngay ñoomal di ceddo, mbaa bu la fekkee foofu da nga xam ne àll bi am na borom. Ñu dikk nuyu Maam Masamba Saasum, wax ko loolu, mu ne leen fii am na borom bu dul Yàlla. Ñu ne ko loolu na wax, mu ne fas Yàlla nee leen Damel bu waroon dëru it fii la may fekk. Ab dëru gone xamuñu ko, waaye mag ñi ku mel ni sëñ Matar Sarr mais xam na ko. Luñ daa ëcc di ca teg la, xam ne mënut a jóg fi mu ne. Kon nag kooku ko war loo yéexee da nga ñëw. Bañ dikkee nettali ko loolee, mu ne leen baax na, kon dégg naa loolu. Ñu dem ba benn bésu talaata, mu yebal fay ay mag. Ne kon bu ngeen demee ne leen Masamba Saasum damaa bëgg a fanaan ci sama kër gi ci yol ma bu àllarbaa na ma may reer. Ñu dikk ne ko Damel nee na daa bëgg a fanaan ci këru yol maam gii bu àllarbaa te bëgg nga may ko reer. Mu leen fas Yàlla ab reer am na fi, reer ko ne am na fi te yéene nañ ko ko. Ba kere ci àllarba ja mu rey lu ay xabon, ñu togg ko ba mu ñor diggante tisbaar ak takkusaan, ñu yekk ko, mu ne yekk leen, bu jant bi sëppi laafam yenu leen ko yóbbu. Dem ne ko lu rek Damel de amuñu ko, waaye li mën na cee jàpp. Li ma leen di digal nag, bu ngeen yanoo dab yi dem, ko yanu ndab na gàdduk fetal. Te it bala ngeen a yanu na ngeen lekk ba rek te bu leen raxaso. Ceddo day yeewu, ku leen jox loxo téye leen loxoom bu dër ba bu fóonee loxoom yàpp fi xeeñ ko.
Ah, kon daa xam seen jikko kon.
Waaw, xam ne yaayam lingeer la. Yaayam ab lingeer la. Ba Yàlla dogalee ñu gont ba jant bi so jëm timis, ñuy ak si yol ma. Xam nga yol ma ak déqale su réew lool. Dikk nuyoo ne ana Damel, dag yi génn leen mi ngi ci biir. Ñu ne ko noonu day sëñ Masamba Saasum ma nuyoo nee na moom amul reeru Damel, waaye nag na jàpp ci lii dana ko faagal bu reer. Ñu ne leen yéene ko leen, ñu yéene ko. Fekk nee na leen bu ngeen nee bu leen bëggee ci bëli nee leen noonu kat reer nan ba danoo reer ba noppi, bu ne fu ngeen reer ngeen ne ko danoo lekk doog a yanu, bu bëggut a des ku ko joxu des dana xam fa nga na nga ko faye. Ñu yéene ko dab ya dem yot ko Damel. Mu ne leen ah kon teeñ leen a toppatoo ñu reer. Ñu ne ko doon nañ ko jiñ waaye daa mel ne dañ ne reer nañ ba noppi. Bañ nee nañ sotti dëb yi jox leen, ñu ne ko sëñ bi kat noonu na mën nañ ko fee bàyyi ndax la law bay yëtt di indi feek déwén mënuñu ko jëfandikoo, dafa yàqu rek.
Macha Allah.
Ah, mag ñee dikk ne Damel noonu de leen gis xamuñu ko, ndax ñeekat du ñuy dongo, ponkal yu mat ba motti lañ te bokku ñuy sant, te koo ci gis am na doole te seen loxo yi ñu nuyoo xeeñ naw yàpp te ku yanu ku doon magaa ko fetal. Loolu kat noonu kat la ñooñu dikkee. Mu ne ah loolu de waaye kon nan dajooloo cim néeg, póotum néeg. Ba mu dajalee maa Kajoor wax leen këy ba lépp nu leen ni mu demee ne leen lu ciy pexe. Ñu ne ko ah nu de jaaxle leen ci. Mu ne leen déedéet, jaaxle xëju ci, ku ne bis lañ koy dee. Fekk am na doom ju ñuy wax Farimata Jang, ba mu amee 7 at da koo joxe mu jàngi alxuraan ba wàcc ci doomi Damel.
Damel, waaw.
Di ceddo mu woo ko mu ñëw, mu ne ko Farimata, mu ne ko Jang, mu ne ko bis bu ma la doon doy de ñëw na, damaa bëgg soo ma déggalee ak sa ndey day ma jox la Masamba, ma jox la Masamba Saasum. Mu ne ko man de bàyyi foo ma dugal ma dugg fa. Mu woo yaayam wax ko yaayam ne ko boo kon boo mënoon ay ànd ak moom di ko raxasal ma ànd ak moom. Mu boole ko ñetti mag ak juróom benn jaam, ne leen bu ngeen demee ne leen Masamba Saasum Farimata Jang mii sama dooma farataak sunna laata ke waajuram, jàngaloo naa ko alxuraan ba mu mokkal bokkut ak noonu. Nitu ko lislaam nag lu mu xamut nu mu demee soxlawu ko. Nee ko na ko wut ñu ko ko may tam téye ko, dama bëgg mu def ko soxna, fas naa ko moom wëllëre. Ba mu dikkee sëñ Masamba Saasum nangul ko loola, ñu may ko Farimata Jang. Farimata Jang moomee am ak Masamba Saasum Mataar Farimata ak Madu Farimata. Mataar Farimata moomee maag baax, ñu jox ko soxna Busa, mu am ca Mataar soxna Busa. Mataar soxna Busa maag baax, ñu jox ko Numbe Xari, mu am ca Mor Numbe Xari. Mor Numbe Xari ak ma Numbe, Mor Numbe màgg baax, ñu jox ko sunuy nopp maam soxna Touré Diop, mu am ca sunu jàmbaar ji te di ca lal. Noonu la bokk ca loolu. Boole koo gi nag juddoo ci néegu dorobe, boole ko lu ñuy jàngal ni ñu jàngal ko ba mu si Yàlla. Ndax kat Na la seereel ne dañ ne boo bëggee loo baax da ngay wutu yëkk bu mokkee di loo baax. Ba mu tolloo ci dal jàng, ñu jox ko sëñ Modou Moustapha Sylla. Ne mu ngi toog, nee na ma bañ ma ko joxee da daa toog ba yàgg mu tiit sama mbagg, day doomi bàjjanam yëkkati ko ba ca kaw mu sa ndaamtal ko. Ne ko sa bokkee dañoo bëgg luñ jàng loolu rek waaye matu koo daal. Mu ne fa di ko jàngal ba kera ñuy dikkee ca daara jam doon jànge alxuraan. Ne déglu leen, ñu déglu, ñu ne xeram bañ tëddee ñu ne lu mu ñu ne addina tukki na. Sëñ bi dee dem Touba. Nee na ma booba bu jàngee ba aw bindam baagal xat sàmmee ak suuf lay tari. Muy 1927 ba sëñ bi dem Touba. Xat sàmmee ak suuf juróomi si mi ngi koy tari ci suuf. Du bokkut ak du ko tam njàngam. Kooku jiitu booletu ca njàngum boobee.
Macha Allah.
Ba Yàlla dogalee mu topp njàngam moom ba jóge ca. Wëlbatikuwaat del si fii lu mu dajut ci njàng amut. Waaye waxtaan daa am fu muy tàmbalee fu luñ ci mën a tënk. Bi mu dikkee ci dëkk bii fekk si waajuram Baay Boogu Njaay. Nijaay sëñ Matar Sarr mii nee na ma ab yoor bés de la sëñ Mor Ndumbe xëy takkeewu fasam fii. War ca fas wa. Baay Mujjo Mbay takku fasam. Maag sëñ Abdu nu sant Baay Mor Ndumbe, Baay Mujjo Mbay wuuf Balla Mbay. Nu dem nuyoo borom daaru yoor yoor bu ne teel nuyoo jaamante ba noppi sëñ Mor àgg suuf wax ak moom. Ba àggal ne ko dama lay indil waa kër gi de. Abdu mi ak boogu. Maama Joom Mbay ne ko dama indi Balla Mbay mi ci daara ji. Mu nee na li taxoon Balla Mbay xam naa ne am njàngam dana am fu mu yem wax ndax waxi borom daaru du laaxan. Mais borom daaru ba mu ne jàkk Balla Mbay da ko ne kii mën na ta jàng di. Nee na moom lu Balla Mbay mën di daj cim njàng dana am fu jàng waagut. Nee na wëlbati ko ne ko léegi de dama sëñ bi doon da nga ko fii bàyyi Abdou mi li nga bëgg ñu defal la ko ci. Muy sëñ Daaru Muti. Te boogu mee nga delloo ko di ko yónni. Bàyyi boogu nee na ma lu ma bañ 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 bis bu seen ñu ne bàyyi boogu kaay jaay noonu saafas mbaa nangam la borom daaru waxoon na ma topp. Fu ma toll ñu di ma yónni.
Macha Allah.
Nee na ne ko koo bàyyi ca kër ko yónni, mu ne ko ma jaay jaaram fa ne mu kàllaf mu ne ko yóbbul boogu mi boo demee di ko yónni. Mu wëlbati ku dikk borom Daaru Muxti ci kaw suufu sun borom sii. Sëñ Abdou mi yàlla na fi gën a yàgg moo des ci ko ko takkaloon ak der. Daara ji danaa leen ko leeral. Ba ko fa borom daaru teexee Cheikh Sylla diiwaan. Bàyyi sëñ Modou Kara Sylla mii ca moom la newoon di ko buubalum néegam di ko ko taalal. Ñu toog ba benn bés yoor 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 sëñ Abdou Khoudous dikk siyaare si fa. Bay dem borom daaru wóolu sëñ Abdou mi ca daara yi ko ne. Mu dikk mu ne ko ñëwal ànd ak Abdou Khoudous mi boo demee féete ko fa nit di féete mbokkam te wéetali ko.
Te mën na laa jàng, mën na laa xamal.
Te mën na laa xamal mu ànd ak sëñ Abdou Khoudous. Ñu bari nag dañoo defee nag ànd ak sëñ Abdou Khoudous maanee tax ndax maanee jur Fati Asta ak Fati Kodé. Fati Kodé jur soxna Mariam Balla si la mu jur sëñ Abdou Khoudous. Fati Asta jur maam soxna Diop mi jur sëñ Abdou mii waaye borom daaroo leen boole.
Borom Daaru Musti
moo leen boole. Sëñ Abdou ànd ak sëñ Abdou Khoudous dem këram. Ba sëñ dan jógee Koso. Mu yabal ko ba bu jógee Mirina Syll mu yabal ko muy sañ ca Koso. Bi mu dikkee tàggu borom daaru ba noppi jaar fa sëñ Abdou Khoudous di war a dem, sëñ Abdou ne ko foofa day àlle na te wéet te nit mbokkam baax na ci àndal ak Abdou mu wéet la ba ca kanam. Ñu wëlbati ko waat dellu si borom daaru. Sëñ dan ne ko Abdou mii kat sëñ Abdou damaa booleeg moom ne ma ànd rek mu wéet li ko, mu ne ko waaw waaw. Sëñ dan boo demee dee koy ko xam-xam Abdou boo demee féetal sëñ dan mi fa nit yi féete mbokkam. Nee na ma guddi googee suñu yaari ruyee fanaan Koso. Nettali bari na waaye nii la de moom mii moom ma ko waxee nii.
Man day sëñ Abdou.
Ba waaw.
Li ma jaaxal.
Waaw.
Li ngay wax daal man sama jëm. Man cat li laa xam waaye daanaka njëlbéen gépp xaw ma ci dara, xaw ma ci ndekete, xaw ma ci sa bopp dara. Te man de jaaxle naa loolu ko xamal man man nga la nga doon de man.
Alhamdulilah. Foo ko gëstu.
Yow de man nga la nga doon waaye man de.
Waaw.
Xaw ma man nag.
Waaw.
Sama ndey nag.
Waaw.
Moo doy waar ndax àgg na ci. Ne saa baay. Boogu mi jox naa ko Abdou mi fëggee naa ko boppam. Saa baay ne jow jëf ëpp na ma dama koy jox Maam Thierno. Mu dem fa ba mu dem fee la boogu dellu si kat. Nda saa baay jox saa baay sama ndey jox na ko boogu ne ko fëggee naa ko boppam jote naa ko ko.
Mooy li kooku man yaay sëñ Matar Sarr ji ma leen doon wax. Moom la ko boole doon yóbbu. Boobu moom mi daa toll ci tànk tawat. Maam soxna woo mat bàyyi boogu ba mu ñëw mu ne sëñ Mor Numbe boogu mi dafa gënaa ko bopp sëñ Abdou mii. Ba gënaa ko bopp Abdou. Mu ne ko fas yàlla ñaanal ko boole leen ñoom ñaar yot borom daaru. Ba yàlla dogalee sëñ Abdou jógee koso googee. Ba sanc ba degee ba deg. Bari na ñu fay dudd waaye moom mi nee na ma. Woor nan fa koor goog.
Ba ñuy um koor santu naa sëñ dan ci santu muy dox ma dox topp ci.
Ci 10 kilo.
Nu ñëw Daaru Musti.
Ndey say.
Nuyoo borom daaru. Mu di ko wax mbiri koor gi, nee na yendu fa ba ngoon borom daaru waxuma dara. Waxu ko dara. Nee na ma sëñ Balla xayta sill. Bëkk néegam moo natt 10 kalamba ca kalamba borom daaru daan natti njël.
Jox na ko ndey ñetti nit.
Jox ko
Jaara saw. Gune la googu goo xam ne war naa mën a soqo yaare ndaar. Dañ ko ko jox kër mun ba yàgg nañoo fonkum ñeeño. Dégg nga? Mook ndey say mi jur muy naar koso ak Fati Abdu, ñoom ñett ñii de bokk nañu 10 kilo ci weeru koor ba weeru koor wa jeex. Ba ca laa commencé jige ñetti kon.
Fukki àndaar yooyee moom mii moo ko yenu ànd ak sëñ dan.
Bala xay waaw.
Sëñ dan di dox mu topp ci ñu fa ñëw koso. Ne fukki àndaar yooyee sëñ Mahmoudan, soxna Seynabu Jóob ak soxna Soosee Saw ak sëtam ba mu yoroon ci lañ woor ba wari di ko ci sarax moom mi di dong ci fukki àndaari pepp.
Waaw
Booba du tey jii. Li ma leen di wax nag, ah waay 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 joxañ jëlu baaraam. Passeport day bu baree tampon neexa ñaane visa. Mbaa xam ngeen ne bàyyi ma ko tàmpeel jox ko sëñ Daaru Muti, mu tàmpeel ko jox ko sëñ Abdu Xudoos, mu tàmpeel ko jox ko sëñ Dan, mu tàmpeel ko mu del si fii.
waaw.
Nee na ma dëkk bii de ba ma ci ñibbisi mbubba njiit laay laa yor, doolu ma ca la neen.
Waaw. Souleymane.
Nee na waaye keroog ma duggee dëkk bi dama ne ñaan naa Yàlla ne soppi dëkk bii.
Waaw
Nee na ma ne nekk naa fi ba naam nu ne fekk na fi ma ganale ko, te tey jii boo leen wonoon ginnaaw du ngeen ma fayal bor genn wàll li bëri suukar.
waaw.
Loolu suñu borom defal na ko moom mii.
Jërëjëf.
Nga xam ne kon way juram bu góor foofu fii la jóge, way juram bu jigéen di maam Soxna Touré it, maam Matar Numbe Samba Ayib, maam Matar Numbe Samba Ayib moo jur Masamba Faaxuja, Masamba Faaxuja moo jur Sam Binta, Sam Binta moo jur maam Soxna Touré mi ko jur moom mii, ak Ndey Binta ma ca Ndaam, ak maam Fan Njoor, ak maam Assa Samba, ak maam Xari Jaxate.
Waaw waaw waaw. Ak Ndey Binta ma ca Ndaam. Waaw
Juróomi jigéen lañu yoomut càmmiñ.
waaw
Soxna mim sëñ Fallu bu nee këram ca maag la ñuy waxtaan, bu ne damaa amut nijaay, ma ne ko am nga nijaay. Mu day wax damaa amut càmmiñ, ma ne ko am nga càmmiñ. Xanaa kay càmmiñ loo bokk ndey ak baay mbaa nijaay yoo bëgg na noonu, waaye am nga lépp. Ndax koo xamante ne bii ne sëñ Modou Bousso sa càmmiñ am nga càmmiñ. Koo xam ne sëñ Abdou Rahman ak sëñ Abdou Khadir sa càmmiñ am nga càmmiñ. Koo xam ne sëñ Fallou sa wajur am nga wajur. Loolu daal nu tënkal leen ko ci ngeen xam ne dëkk bii noo nii la demee, nii lañ ko sance. Man mii it man lañ njëkk a moom mii man da njëkk a wuuf tuddee ma boppam.
Yow laa jëkk amee turandoo.
Ah waaw,
Booba de defe naa amaguma fi yaari weer.
waaw waaw. Sama tudd lañ ne fi njëkk a fekke saa bàyyi ne céere ma tudde ko ko. Te gis ngeen ni ma bi jaayo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw waaw, moom nag Yàlla na ko fi Yàlla doole yàggal te yàggal nu fi. Waaye man de bu ma sañoon lépp lu waay bëgg danga ko ñaan loo te di ko ñaan mu yàgg fi. Ndax man mbaa mënu ma ëpp diw nangam mbaa barab sangam nangam bu ma caagee teg naa ci saa bët te dootuma gone. 1946 laa judd,
Waaw
dootuma gone. Yàlla na Yàlla doolee baaxal njaboot gi te barkeel ko. Te it suñ borom suturaal na ko, Yàlla na jëm kanam te gémmiñ bañ cee dugg. Ah jan doom ju koy seen dëpp mbaa doomam jum rus mu dajeeg doomi naaw lee mot.
waaw
Doom jum am boo dee góor kaang foo dee nga,
jërëjëf.
boo di jigéen sa wërsëg ci Alxuraan am nga ko, yaa ngi ci jub.
Jërëjëf jërëjëf.
Am caatam dong ci demagut kër te Yàlla na ko sa borom jox borom kër bu gën bu nu gën a nun ñëpp tam fekk ko moom mii. Yar na leen, yee na leen, bari na jom. Te nee na bàyyi ñëw ci dëkk bii kat bëgg moom ci dëkk andiw ma fi, damaa bëgg ñëw fi làqu fi ba bu ma bayee mën a am takkub dugub jox ko sëñ bi, bu ma ko nuyoo ba ci loxoom aw juróom.
Déedéet. Moo jeex.
Ndax booba sëñ Abdou Khoudoss ne fa moom buy jógee ànd ak moom buñ ko woo tudd moom toog mu yebal ma moo lu bëggoon ci man.
Ndax taalibe.
Man nag ma fas yéene bu soobee Yàlla ne rek naa ñëw liggéey ba fu ma ko nuyoo am lu ma ko jox rek. Ñoom rek ko fi indi ba tey jii day nii dëkk bii mel ku fi dikk xam ne borom gërëmul Yàlla dëkk na fi. Ndax dëkk bii day nee na ma bañ koy toxal di ko indi fii. Bi waajuram nelawee mu ñëw fi nekk feek rakki baayam ba mu nelaw. Baay ma jaay Jaara baay Alaaji Mor Talla Njaay da ko ne bokkatuma laa kenn.
Waaw wallaay. Waaw
Dëkk bi dama koy toxal fee woo waa dëkk yi wër yëpp ñu daje fi.
waaw. Dafa jëpp ci biir rek àllarba.
Ñu dikk fii. Mu dem Daaru Musti am fay fan. Bi muy ñibbisi mu dugg ci penc mi xool seen bu jub néegam ci la xam ne toxal si nañ dëkk bi fii. Fekk ju woon nañ ci fi ñu koy indi.
Waaw.
Noonu ne la dikk fii wax na ma ne it Seng wa jëkk ne ci dëkk bii ab cadre la fekk ministre ya daaj ko moom àgg ak bantron ya muy ànd ak seelu baag lépp, ñu jaay ko 15 dërëm. Mu yenoo ko dawr bu ñëw sampal ko maam soxna ci néegam. Booba dara lu weex néew fi. Te tey dëkk bi foofi xool fu dul sama kër weex na taal. Man nag sama kër ne yàlla war a mel, daa war a raab.
Kon tari garmi kon sëñ bi kon nag daa nekk garmi.
Waaw, mu ngoog.
Garmi la.
Loolu moom juddu garmi la ci juddu, garmi la ci nim yaroo, garmi la ci jikkoom. Ndax kat macha Allah, yal na Yàlla yokk te dolli ko jàmm ak xéewal gën fee yàgg. Waaye 100 at yu topp nga ne genn waa li bëru suukar day am amelu ma ko kenn yombut. Te itam li day sëñ bi lépp lu fekk am nawleem ci tund wii day ba mu jóge fi ci dem faneen, lu dul malaakal mawti fekk na ko fii mu dégg ko ba loola dem. Dëkk bi tey kon ne mën na fee dëkk. Goudron rek fi dugg sa dex te noo ngi yaakaar ne wala fasin bu jógee du sore. Ab tëli noo ngi koy ñaan ba nee na ci kayit na doole ñaan, ndax wax na ma ci làmmiñam ne bëgg na ko fi. Ma ne ko man de bu ma saa dégg nga ne bëgg nga ko fi, Yàlla defal na ko fi.
Léppay ñëw, léppay ñëw.
Waaw, yàlla na Yàlla doole jàmm ak xéwal. Noo ngi leen di jéggalu nag ndax waxtaan wi dañoo xaw a bett te suñ xool xaw a tooy, xaw a sori, ndax mënumaa wax ci moom lu bari.
Macha Allah.
Dégg nga nag Abdou.
Waaw.
Man day yow say at tolluwu ne te xam-xam bii nga xam am na ci loo xam ne lii xawma ko. Moo tax ma ne la mat nga la nga doon. Ba tax na loolu yi day loolu yi xawma ko. Te fi mu ne tey bu ma sañoon danaa fi bàyyi koo xam ne kii moo may gën. Te gën gi kat day defar waa dëkk bi ñi, ndax dëkk bi ay néew doole ak ay néew doole ay lu fi nekk fi nekk yoo xam ne dañoo mata di ba ko def mu yiir leen matal leen. Loolu yi laa yéene woon lool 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 ko fi bàyyi. Ndax nee naa Waaw, ndax nee naa leen sant naa leen yéen ñii fi dëkk, ndax kat soo diggante ne dëkku leen fi kër fii nekk te kon bu dee kër dong loolu du ko doon.
Sëñ bul yàq waxtaan.
Man de bañ yéen ñii fi dëkk bañu ma leen a neexal. Waxuma leen lu ngeen may defal, waaye bañu ma leen a neexal ngeen dëkk.
Dëgg la.
Ba tax na bu ma sañoon danaa fi bàyyi koo xamante ni bii dana leen mën a dana ma gën baa mu mel ni man.
Dëgg la.
Waaye kat bu dee aw fit ak muñ, kenn mënu fee dëkk ku ma ëpp aw fit ak ku ak muñ.
Dëgg la.
Ndax xamu kenn koo xamante ne bi ni ma jube ba xamante ne bi amu yaraanga kat ne laa amee aw fit.
Dëgg la.
Te dëkk bi moom sëñ bi bu ma see ñi fi dëkk ñëpp moo leen mën a neexal di leen neexal ndax ñu dëkk fi.
Dëgg la.
Yéen ñii nga xam ne Abdou yéen a cosaan ak tëgg nu moom dëkk bi. Yéen naka jekk fu mu mës a am ba di soxla ba fii mu nekk am ñeeñoo lay mottali mbaa nga mën kon nag te loolee kon de mooy sa wax ji mottali nga ba te lii nga wax lépp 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 ko li ci saan xawma ko, waaye li ci wax ci nga wax ko lu ses ci man lépp luy dëgg kese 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 la. Ci muñ rek laa nekk de. Ab sileer.
Alhamdulilah.
Ab sileer ma.
Macha Allah, macha Allah.
Ab sileer ma moo ak sabadoor ak tubéy bu soxna Jóob dee fóot damay joxub siir ma moo toog noonu ma def.
Macha Allah mbokk yi, kon kooku mooy Serigne Baye Cheikh Diop di borom dëkk bi, moom lañ toogaloon di. Kon bu ko defee rek ñu dékku ñaan rek incha Allah rabbi, dëkk ñaan. Waaw mbokk yi, di leen jaajëfal, di leen wax ne leen rek loolu moo nekkoon li nga xam ne rek moo di màggal Koki Kàdd 2022 si tey jii le 18 janvier. Kon mbokk yi, di leen wax nag da leen wéyal di abonné si seen chaîne Al Moukhty TV ndax ngeen mën a di am bépp programme ak ay xibaar yu wóor te leer. Jaa ngeen jëf mbokk yi.